Parce que gis ngeen réew mi fu mu toll nii, Sa Ndiaga Niang moom mooy woote résistance, ñun ñooy woote jàmm. Nee na ñun ñooy nitu fitna yi, loolu la wax de. Te fitna googu noonu mu ñuy wax, mu ñu tuddee moom, fitna googu dafay nekk pendant 10 ans wala 12 ans lu ko ëpp, mu ngi si fitna googu moom. Ñun nag dañuy assumer, bañuñu ko, parce que bu dee ni ñuy doxee soppi sa réew mooy fitna, mooy nitu fitna, dañuy assumer nekk nitu fitna bu baax. Ñun fitna bi ñu préféré nekk ko mooy nitu fitna boo xam ne dafay bëgg réewam, boo xam ne dafa pare pour tabax réewam, dafa jël deretam, jël léppam réewam. Waaye préféré wuñu nekk nitu fitna boo xam ne aduna yëpp dañoo xam ne yow doo dara, ñu de jël suñu doole, suñu kàttan ak suñu lépp jox la ko, nga wor ba nit ñu weex ñi sax naan la workat, da nga trahir. Yow yaay nitu fitna yow moom. Wallahi lazim, li nga def di nga ko yëg, di nga ko dund, di nga ko nelawaale. Te nga waroon, te nga nekkoon ku waroon a am jàmm, nga waroon a nekk koo xam ne adduna yëpp dañ lay sagal, nga waroon nekk koo xam ne héros ngay nekk si adduna bi, te ñëpp bët boobu lañ yéene boobu lañ amoon si yow, moom lañ la doon xoolee. Waaye nga ñëw fañ la doon pàkkal, nga dem dafa cuux dugg fa ne maa ngi nii nag, rusoo si dara. Waaw, nitu fitna boobu nga xool, nga am nga yaay, am papa, am ay mbokk, dëkk si dëkk ay kilomètres kilomètres, boole ko yoon wu bon. Boo jëloon avion, avion bi dana naaw waxtu ak lu teg wala 2 waxtu ak lu teg soo ko yegg si dëkk boobu. Nga jéggi dëkk yooyu noonu yëpp, bu doon oto la di nga def journée lëmm soo ko yegg si dëkk boobu. Nga am doom bu góor, doom bu góor ni ko waajur fonkee, nga tuddee ko nitu fitna boobu noonu. Yemoo si nga ne jikkoom yëpp, parce que booy tuddee nit doom da ngay xool jikkoom yëpp, jikkoom moo lay neex. Tuddu doom du affaire alal, affaire xarit de, déedéet, maanaam du xarit, parce que yow bi nga génnee kaso nee nga carrément kii musuñoo nekk xarit, léegi la ñuy nekk soog a nekk xarit. Loolu nag yow loo bëgg a wax rek cax nga, loo bëgg a def rek cax nga ñu ko, te ñun dañuy tekki say cax. Jikkoom boobu noonu mu yor di nitu fitna, jikko bi nga ko adressé moom nga jël, amul fa nga dëkk, amul si say xarit, amul si say mbokk, nga jël turu sa doom bu góor jox ko ko, parce que bëggoo sa doom bu góor yor, xaw ma nu ma ko olof di waxee, yor jikko bi nga yore yow. Yow yaa ne li nga bëgg a dindi, jikko li nga bëgg a dindi si yow mooy siis ak soxor. Jikko bu ne si yow la te nga bëgg koo dindi, mënoo koo dindi. Te nag jikko da am fu muy jógee, du ma yegg si fa muy jógee. Yemoo si nga dem bàyyi mbokk yëpp, am nga bàjjan, am nga tante, am nga yaay, am nga nu ñu koy waxee, yumpaañ, am nga mag bu jigéen, am nga rakk yu jigéen, ñoom ñëpp seen jikko doyu la, nga ne yaayu nitu fitna bii xaaral mu tuddee ko doom, nga dem jël tur wa tur jox ko, parce que yow jàpp nga ne jikko ju baax moom si Ousmane Sonko ak yaayam ak famem fa la samp baax, nga jël jikko jox ko. Jikko jooju moo tax nga jëlaat tur joxaat ko yaayu nitu fitna boobu noonu ngay wax. Waaw, waaye Sénégal a ngi atte, Yàlla dina atte. Duñu xeex, duñu résister, te loo ñu def mën nañ la ko baal, parce que dañoo xool Ousmane Sonko juumul si tànneef gi de. Président Ousmane Sonko dafa xool Pastef gépp, ki gën a ñàkk élégance, ki gën a ñàkk charisme, ki gën a ñàkk reconnaissance, ki gën a waye di, nga xam ne bu woree, maanaam loo ko mënti jox wor, mënul réussir ak wor. Amul pexe, amul xam-xam, amul relation, du alal bi, du dara, du pexe, du dara. Mun nga def pexe nag, waaye dafa xam ne pexe boo mënti def mënoo ko réussir, mu dénk la. Moo tax gis nga tey moo waral nag foo dem yaa ngi tàkk, sa kanam gi di tàkk jër, parce que Ousmane am na ñoo xam ne bu leen joxoon mën nañu réussir wor gi, ndax seen xel neex na, am nañuy pexe, am nañu relation, mën nañ wax askan bi dégg leen, mën nañ communiquer. Mais Ousmane ñooñu ñëpp da leen tegee à côté, ne leen xaar leen. Mu ne xaaral ma xool ki gën a wayee di, nga xam ne moom mënut a réussir dara, ma jox ko. Looloo la dal nag actuellement nii, looloo feeñ. Léegi nag bu ma ko joxee, bu defee wor, wor gi bu réussirut, ma dellu si askan bi, waxtaan ak askan bi, won leen kii mooy kan. Te li taxoon ñu jox la mooy yaa fi sosoon. Dañoo bëggoon a jël Ousmane Sonko tëj ko si biir kaso bi. Ousmane ñëw na ba si yow ne la dañuy génn, nga ne ko ah, ñun duñ génn, fii la ñuy dee. Kooku li tax nga tuddee ko doom xamoo ko sax, tuddoo ko doom, tuddee woo ko doom ndax sa xarit la de.
Tuddee woo ko, da nga ko tuddee doom ndax ay jikkoom. Yow yaa bénéfice si tuddee doom bi. Moom di amul benn doom bu mu la tuddee ak li mu wax si yow yëpp. Xam na sa jikko. Moo tax Ousmane di ñu wax ne kii ma jox xam naa mooy kan. Moo tax les patriotes, li ma leen di wax rek, focus. Xeexuñu, xuloowuñu, xeexuñu, xuloowuñu. Waaye nag kenn duñu jaay doole. Ay bañkat lañu. Am na foo xam ne duñ may kenn mu yegg fa ak ñun. Loolu moo dafa leer. Yàlla bu ñu fa yegg nag. Waaye tamit doo ñëw di ma jéggat, di ma jéggat. Léegi yéen a ngi commencé def ay affaire, ñuy teg suñu ay journée massification, jaay carte, ngeen di ñuy fekk ci terrain yi di interdit, di def ay affaire. Yooyu yëpp garaaw, waaye fexe leen ba bu leen jéggi borne bi. Waaw, parce que Ousmane Sonko ak ñun, ñun dañoo xam fu ñu jëm, ñun dañoo màgg. Ousmane Sonko 2024, patriotes yi 2024, patriotes yi 2023, patriotes yooyu nekkul ñoo fi nekk. Yeneen patriotes yooyu ñoo ñëw. Bu ngeen xoolee jaayam carte mi, diaspora sax jotaguñu carte. Chaque jour kenn képp kuy wax si ñun, lan ngay dégg? Carte yi kañ lay ñëw, carte yi kañ lay ñëw rek ngay dégg. Sénégalais boo gis mu ngi def tout pour jaay carte, pour jënd carte. Beneen bi mooy defuñu jaayam carte bi politiciens yi doon def, ñëw jël ay millions, nekkoon benn DC wala benn directeur, jëndal sa waa dëkk yëpp carte. Lii militant engagé, comprendre, xam projet bi, xam kan mooy Ousmane Sonko, déglu ko, kenn mënatul nax kenn, téye téléphone am, xool discours, xool li ñuy wax, jóg dem jëndi carte engagé. Jënduñu carte parce que dañuy faj mer. Ñun mere wuñ la de, ñun dañ laa jéppi si sa jikko, da ñoo nëbbu sa bopp. Mais Ousmane nag, maanaam si baaxam benn côté, moom si boppam da nga koo nii nga ko def, maanaam da nga koo jëloon rek def ko nii ba mënul gis li nit ñi doon gis bay wax ak moom. Moo tax biñ ko tëjee primature googu mu nekk fa, bu génnee naan ñu état, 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 di ñuy wax affaire état, ma ne dama ko daan seetaan yaa ma ne pros comprendre sax lu xew, comprendre lu xew. Mais ba gars yi xamee ne du kii mu tànn dafa yàgg. Mais moom li mu xam rek mooy yow yaay ki ñàkk ku gën a ñàkk charisme, gën a ñàkk xam-xam si parti bi mu tànn la, xam ne yow munoo réussir ab wor. Réussir ab wor, xam nga mooy lan? Mooy mu wor ko ba pare sénégalais yëpp ba Ousmane Sonko. Loolu moom amul xam-xam boobu, ndax sénégalais yi bonuñu, dañoo gisutoon lu baax. Beneen bi mooy li ñuy def du xaalis moo koy def, gëm-gëm la. Te Ousmane wanut mukk, te du mas a won mukk sénégalais yi lu dul gëm-gëm biñ déparé day yokk waaye du wàññeeku. Xam nga Macky bi ko fi Wade, bi ko sénégalais yi di topp jamono 2012, parce que Wade da ko doon jaay doole Assemblée nationale, sénégalais yi topp ko si witi bi muy victimisé wu noonu, sénégalais yi topp ko. Sénégalais yi toppuñ ko si discours, toppuñ ko si xam-xam, dañ ko yërëm dem topp ko ba mu jot réew mi, di def ay pexe nag pour toog fi. Mais gis nga le président Ousmane Sonko dañ koo dàq impôt domaine, mu génn wax lu tax ñu dàq ko, wax ne def naa 12 ans xaw ma 15 ans impôt domaine, musuma lekk dërëmu Sénégal. Ñu di ko topp ay at, fu ne ñu di ko fa topp, gisuñ benn dërëm boo xam ne jël na ko. Mu ne Sénégal nag dana fexe ba Sénégal soppeeku. Tey li ma fi lim yëpp def na ko, réussir na ko. Mu Sénégalais yi nga xam ne dañoo ñëwoon topp ko, nga xam ne même bu dee yërmande bañ ko dàqoon la wala li ñu ko doon teg ci dossier Adji Sarr, fexe na ba dugal si ñoom seen nopp yi ak seen bopp yi discours boo xam ne lu muy jëf la ñu di ko gis, mu di ko woote chaque jour: kaay leen li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Waaw, dafa am yu fi jaar, ñu mu falu, ñëpp di xëccoo poste, Yàlla di ko seggal. Tey bu Yàlla nañ ñëwaat 2029 ñu teg ko fi, incha Allah, dootoo leen gis kuy xëccoo ay poste dinaan non man poste laa soxla ni, parce que affaire bi leer na nañ. Ousmane xam na fu muy teg tànkam, lu bari leer na si moom. Nii rek la mënoon demee nag, nii kese mënutoon demee neneen nu nii mu demee. Li doon bon rek mooy ñun ñu give up, maanaam ñu amoon ay tànk ginnaaw, nekkaat si, nekkoon si leneen. Tey voilà, kenn ki ñuy gedd fii comme li fi doon am. Mais nooy nekkee ab patriote di def don de soi, ne yow yaa ngi mer, yaa ngi gedd parce que diw daf ma mere, xaw ma diw du wax ak man, su ma ko kii bu ma ko wooyee, kii bu ma ko lii. Moo tax ma ne leen lii tax nga réussir mission boobu mooy baatu Sonko rek laay topp. Affaire bi Sonko kese la. Bu leen am numéro 2, bu leen am numéro 3. Benn leader moo am Sénégal, Ousmane la tudd, sant Sonko. Moo woo ñëpp convaincre leen si doxalinam, si jubam, si bëgg Sénégal. Man topp ma kenn, waaye nag si biir loolu day am accompagnement, ñoo xam ne ñoo koy accompagner. Ku nekk nag mun nga ànd ak moom bu jotee. Kenn ku ne expérience bi nga am ak yéene bi nga am pour liggéey Sénégal ak koo mënti doon, mun nga ñëw nga jàpp si liggéey bi, mu tabax Sénégal. Loolu moo fi nekk. Bu kenn daw seen yaram, muy élection maire yi ñuy jëm ak lu mu mënti doon, kenn ki la, muy Ousmane Sonko.
Na Sénégalais bu nekk nag, patriote bu nekk, fexe la bokk ci histoire, marqué la ci histoire Pastef. Bi ci jiitu mooy liggéey bii ñu woote tey di carte électeur yi. Jëlal sa téléphone, dugal ci dëkk yi, ànd ak lien bi. Même bu dee physical carte bi amoo ko, nga yor lien bi ci sa téléphone. Képp ku bëgg a jënd carte, nga dugal ko ci lien bi, mu jël numéro am, dugal ko, installé ko ba mu am carte, mu dem placifier carte bi, am carte. Moom mun na am carte physique, parce que loolu mooy bépp patriote, loolu mooy sa war a loolu fu mu doon ni mun nga ko garde. Ñun démb dem nañ canal fii New York, mais fu ñu dem dañuy yor suñu téléphone. Ñi bëgg am carte di physical carte bi, ñu ne leen xaar leen, dana ñëw. Ñi bëgg digital, pour ñu dem ñu carte digitale bi, ñu dugg ci lien bi, jëndal la, nga jot sa email, dem placifier ko, am carte ba noonu. Xam nga lan mooy bénéfice su digital bi? Mooy lépp lu Pastef xewle, yow da ngay am directement information, da nga koy jot sa téléphone. Bu dee lu ñuy cotiser la, bu dee programme la, lépp. Mais bu dee carte physique bi, loolu doo ko am, doo mun nga ko bañ a am. Loolu laa njort. Kon jàpp leen ne kenn ku nekk ci yéen, yow fu mu toll ni, jarul ngay xaar coordinateur, jarul ngay xaar benn leader, jarul ngay xaar le président Ousmane Sonko. Jëlal sa téléphone, nga def ci lien bi. 2 millions ñu dévier ñëpp ba pare accompagner ñooñu ñu am carte électeur. Bu leen ko fàtte, sama gars yi, liggéey bi lii kese la, amul leneen. Yàlla xam na ko. Waaw, di leen ci woo, di leen ci ñaax, di leen wax ne leader bi kenn du ko sàmm ku dul ñun, kenn du ko aar ku dul ñun. Li ñuy woo duñ ci dem. Ousmane dugg na ci état baat biñ ko doon wax ay homme d'état, ay amul expérience politique. Ousmane moo yoroon gouvernement bi, jiite ko, di wax ak di am connexion ak relation nationale ak internationale. Kooku xam na lépp fu mu toll nii. Boo bu ñu demee ba jox ko nag, incha Allah, ñu continuer accompagner ko, nekk sori ko, nekk si leneen, continuer. Gis ngeen ni ñu sampee nii, lii mooy soppi Sénégal doon benn. Lu ñu gisut, lu ñu gis lu jaaru yoon, ñu taxaw ne lii du yoon. Xool leen li am tey, li am tey si réew mi, maanaam la xewoon depuis 1960, maanaam mun naa ne li xew tey sax moo gën a yées. Politique politicien, ñu jox lam réew, réew moo xam ne inondation yaa ngi ñëw, ñu jox lam réew, réew moo xamante ne agresseur yaa ngi fa, sàcc yaa ngi fa, ñu jox lam réew, ñu négocier woon contrat yi réew mi ba nga xam ne alal bi mën na dugg si réew mi, réew mi gis seen bopp. Nit ñi amoon benn leader boo xam ne même bu dee réew mi doxul sax, leader boobu ñu xam ne mu ngi ci jàmm rek, réew mi ànd ak jàmm dal, nit ñi nekk ci jàmm. Yow nga jël xëy ko écarté ko, dindi ko ba pare, jëliwaat ñoo xam ne ñu ngi leen doon topp ci ay milliards, fas yéene àndaat ak ñoom ñuy lekk askan bi. Waaye léegi bu nekkee ña nekk àndoon ak Wàdd ñu sàcc alalu réew mi, ñooñu lañ lekkoon leew na, dem nañoo ak moom. Ñi àndoon ak Macky ñëw, lañ jël si réew mi, ñu dem nañoo ak moom, loolu leew na. Léegi ñi àndoon ak président Ousmane Sonko doon xeex, ñu jël la yow, tànn la, def si yow, daj si yow lu nekk, ay bakkan rot si, parents yooyu toog di xaar seen doom yooyu leeral. Man am na si ñaari parents yoo xam ne maag sama ay xarit ñoo leen yónnee dépense chaque weer. Kenn ki daf ñu woo, man daf ma woo ne ma: "Cheikh Anne, xaalis bii ngeen may yónnee soxlaatuma ko, damaa bëgg a xam sama doom ku ko rey." Ñooñu ñëpp yow nga taxaw dévier leen ne carrément lu ñaaw laa bëgg, te su lu ñaaw laa jëm mooy delloo fi ak monel contrat yi ngeen négocié woon yëpp na niil. Mais loolu ku koy xalaat si ñun sax da ngay give up, da ngay découragé. Mais dama leen ñoom saay-saay yooyu liñ doon def si réew mi, dañuy bëgg toog di loolu di continuer. Le président Ousmane Sonko ñëw ne dama leen fiy jëlee parce que alalu réew mi ngeen doon sàcc, pétrole bi ngeen doon jaay, avion yi ngeen doon bagante si ndoddu askan bi, engrais jiwu baykat bi ngeen bi ñu waroon jox baykat yi ngeen di ko lekk. Mais yéen Sénégal mën ngeen a comprendre ñu ne leen fépp fu ngeen gis rang-rang, maanaam tali bu xonq si biir Sénégal, ñu ne la lii état bu Sénégal, moo xam bu Macky, moo xam bu Wade, budget ba goudron la woon, maanaam tali bu ñuul la woon, mais gars yi ñoo lekk goudron bi. Ñooñu noonu, alal boobu noonu, ñoo ñëpp ñu na leen topp. Mais ñoo ñëpp ku si nekk fu mu toll nii raw nga. Bu dee sa ña sa Wade ñañ doon topp ay milliards, Sénégal ñàkk na. Waa Macky yi ñañ doon topp ay milliards, Sénégal ñu ne la Sénégal ñàkk na. Ñun ñëwaat si saa njaga ñaaw moom, gis ngeen ko fond politique yi, mu bëggaat gars yi sàccaat xal alalu askan bi. Bu ñu ñëwaatee ñu ne voilà, léegi dootuñu wax waa Macky de, waa ñi sàcc si nguuru waa njaga ñaaw la ñuy wax. Ndax Sénégal loolu nar a continuer? Man sénégalais bi, en tant que sénégalais, damay continuer di ko xeex bañ jël si sama bakkan bi. Te sénégalais bu nekk taxawaay boobu la war a am. Loolu nag lenn moo ñu ko mën a may. Xeex bu nekk am na leader. Leader bi mu ngi tudd Ousmane Sonko, nekk si ginnaawam, ñu dundam jaral ñu suñu bakkan, mais mu jot Sénégal mu jaral ñu suñu bakkan, taxawaay defar Sénégal mu jaral ñu suñu bakkan. Lépp lu mu woote, kenn ku nekk Doon si jàmbaar, wane si sa bopp, bokk si histoire bi nga xam mooy histoire Pastef ëllëg, incha Allah. Te Pastef mooy soppi Sénégal, Ousmane Sonko mooy soppi Sénégal. C'est bon sax mu nekk ñaari mandat, mais Ousmane Sonko lay doon bu neex Yàlla. Gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax, ne leen fii la ñu Sa Ndiaga Niang yóbbu. Waaye nag détermination Ousmane Sonko, bu nekkoon yeneen réew yi si Afrique, gars yi dañ koy rey. Li tax ñu di ko rey mooy li mu laal. Lan moo tax Sénégal mënu ko? Mooy peuple bu Sénégal, taxawaay bu ñu am si ginnaaw Ousmane Sonko la, mooy détermination bu wow koŋ te amul give up, amul découragé. Ku leen di wax wax yu, ku leen di jéem a wax waxi ay affaire, yeneen affaire sax, xoolal, bu leen ko déglu. Xam ne yàqkat lañ te bëgguñu réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Parce que gis ngeen réew mi fu mu toll nii, Sa Ndiaga Niang moom mooy woote résistance, ñun ñooy woote jàmm. Nee na ñun ñooy nitu fitna yi, loolu la wax de. Te fitna googu noonu mu ñuy wax, mu ñu tuddee moom, fitna googu mu dafay nekk pendant 10 ans wala 12 ans lu ko ëpp, mu ngi si fitna googu moom. Ñun nag dañuy assumer, bañuñu ko, parce que bu dee ni ñuy doxee soppi sa réew mooy fitna, mooy nitu fitna, dañuy assumer nekk nitu fitna bu baax. Ñun fitna bi ñu préféré nekk ko mooy nitu fitna boo xam ne dafay bëgg réewam, boo xam ne dafa pare pour tabax réewam, dafa jël deretam, jël léppam réewam. Waaye préféré wuñu nekk nitu fitna boo xam ne aduna yëpp dañoo xam ne yow doo dara, ñu de jël suñu doole, suñu kàttan ak suñu lépp jox la ko, nga wor ba nit ñu weex ñi sax naan la workat, da nga trahir. Yow yaay nitu fitna yow moom. Wallahi lazim, li nga def di nga ko yëg, di nga ko dund, di nga ko nelawaale. Te nga waroon, te nga nekkoon ku waroon a am jàmm, nga waroon a nekk koo xam ne adduna yëpp dañ lay sagal, nga waroon nekk koo xam ne héros ngay nekk si adduna bi. Te ñëpp bët boobu lañ yéene boobu lañ amoon si yow, moom lañ la doon xoolee. Waaye nga ñëw fañ la doon pàkkal, nga dem dafa cuux dugg fa ne maa ngi nii nag, rusoo si dara. Waaw, nitu fitna boobu nga xool, nga am nga yaay, am papa, am ay mbokk, dëkk si dëkk ay kilomètres kilomètres, boole ko yoon wu bon. Boo jëloon avion, avion bi dana naaw waxtu ak lu teg wala 2 waxtu ak lu teg soo ko yegg si dëkk boobu. Nga jéggi dëkk yooyu noonu yëpp, bu doon oto la di nga def journée lëmm soo ko yegg si dëkk boobu. Nga am doom bu góor, doom bu góor ni ko waajur fonkee, nga tuddee ko nitu fitna boobu noonu. Yemoo si, nga ne jikkoom yëpp, parce que booy tuddee nit doom da ngay xool jikkoom yëpp, jikkoom moo lay neex. Tuddu doom du affaire alal, affaire xarit de, déedéet. Maanaam du xarit, parce que yow bi nga génnee kaso nee nga carrément kii musuñoo nekk xarit, léegi la ñuy nekk soog a nekk xarit. Loolu nag yow loo bëgg a wax rek cax nga, loo bëgg a def rek cax nga ñu ko, te ñun dañuy tekki say cax. Jikkoom boobu noonu mu yor di nitu fitna, jikko bi nga ko adressé moom nga jël, amul fa nga dëkk, amul si say xarit, amul si say mbokk, nga jël turu sa doom bu góor jox ko ko. Parce que bëggoo sa doom bu góor yor, xaw ma nu ma ko olof di waxee, yor jikko bi nga yore yow. Yow yaa ne li nga bëgg a dindi, jikko li nga bëgg a dindi si yow mooy siis ak soxor. Jikko bu ne si yow la te nga bëgg koo dindi, mënoo koo dindi. Te nag jikko da am fu muy jógee, du ma yegg si fa muy jógee. Yemoo si, nga dem bàyyi mbokk yëpp, am nga bàjjan, am nga tante, am nga yaay, am nga nu ñu koy waxee, yumpaañ, am nga mag bu jigéen, am nga rakk yu jigéen. Ñoom ñëpp seen jikko doyu la, nga ne yaayu nitu fitna bii xaaral mu tuddee ko doom, nga dem jël tur wa, tur jox ko. Parce que yow jàpp nga ne jikko ju baax moom si Ousmane Sonko ak yaayam ak famiyam fa la samp baax, nga jël jikko jox ko. Jikko jooju moo tax nga jëlaat tur joxaat ko yaayu nitu fitna boobu noonu ngay wax. Waaw, waaye Sénégal a ngi atte, Yàlla dina atte. Duñu xeex, duñu résister, te loo ñu def mën nañ la ko baal, parce que dañoo xool Ousmane Sonko juumul si tànneef gi de. Président Ousmane Sonko dafa xool Pastef gépp, ki gën a ñàkk élégance, ki gën a ñàkk charisme, ki gën a ñàkk reconnaissance, ki gën a wayedi, nga xam ne bu woree, maanaam loo ko mënti jox wor, mënul réussir ak wor. Amul pexe, amul xam-xam, amul relation, du alal bi, du dara, du pexe, du dara. Mun nga def pexe nag, waaye dafa xam ne pexe boo mënti def mënoo ko réussir, mu dénk la. Moo tax gis nga tey moo waral nag foo dem yaa ngi tàkk, sa kanam gi di tàkk jër, parce que Ousmane am na ñoo xam ne bu leen joxoon mën nañu réussir wor gi, ndax seen xel neex na, am nañu pexe, am nañu relation, mën nañ wax askan bi dégg leen, mën nañ communiquer.
Mais Ousmane ñooñu ñëpp da leen tegee à côté, ne leen xaar leen. Mu ne xaaral ma xool ki gën a wayee di nga xam ne moom mënut a réussir dara, ma jox ko. Looloo la dal nag actuellement nii, looloo feeñ. Léegi nag bu ma ko joxee, bu defee wor gi bu réussirut, ma dellu si askan bi, waxtaan ak askan bi, won leen kii mooy kan. Te li taxoon ñu jox la mooy yaa fi sosoon. Dañoo bëggoon a jël Ousmane Sonko tëj ko si biir kaso bi. Ousmane ñëw na ba si yow ne la dañuy génn, nga ne ko ah, ñun duñ génn, fii la ñuy dee. Kooku li tax nga tuddee ko doom xamoo ko sax, tuddoo ko doom, tuddee woo ko doom ndax sa xarit la de. Tuddee woo ko, da nga ko tuddee doom ndax ay jikkoom. Yow yaa bénéfice si tuddee doom bi. Moom de amul benn doom bu mu la tuddee ak li mu wax si yow yëpp, xam na sa jikko. Moo tax Ousmane di ñu wax ne kii ma jox xam naa mooy kan. Moo tax les patriotes, li ma leen di wax rek, focus. Xeexuñu, xuloowuñu, xeexuñu, xuloowuñu. Waaye nag kenn duñu jaay doole. Ay bañkat lañu. Am na foo xam ne duñ may kenn mu yegg fa ak ñun. Loolu moo dafa leer. Yàlla bu ñu fa yegg nag. Waaye tamit doo ñëw di ma jéggat, di ma jéggat. Léegi yéen a ngi commencé def ay affaire, ñuy teg suñu ay journée massification, jaay carte, ngeen di ñuy fekk ci terrain yi di interdit, di def ay affaire. Yooyu yëpp garaaw, waaye fexe leen ba bu leen jéggi borne bi. Waaw, parce que Ousmane Sonko ak ñun, ñun dañoo xam fu ñu jëm, ñun dañoo màgg. Ousmane Sonko 2024, patriotes yi 2024, patriotes yi 2023, patriotes yooyu nekkul ñoo fi nekk. Yeneen patriotes yooyu ñoo ñëw. Bu ngeen xoolee jaayam carte mi, diaspora sax jotaguñu carte. Chaque jour kenn képp kuy wax si ñun lan ngay dégg? Carte yi kañ lay ñëw, carte yi kañ lay ñëw rek ngay dégg. Sénégalais boo gis mu ngi def tout pour jaay carte, pour jënd carte. Beneen bi mooy defuñu jaayam carte bi politiciens yi doon def, ñëw jël ay millions, nekkoon benn DC wala benn directeur, jëndal sa waa dëkk yëpp carte. Lii militant engagé, comprendre, xam projet bi, xam kan mooy Ousmane Sonko, déglu ko, kenn mënatul nax kenn, téye téléphone am, xool discours, xool li ñuy wax, jóg dem jëndi carte engagé. Jënduñu carte parce que dañuy faj mer. Ñun mere wuñ la de, ñun dañ laa jéppi si sa jikko, da ñoo nëbbu sa bopp. Mais Ousmane nag, maanaam si baaxam benn côté, moom si boppam da nga koo nii nga ko def, maanaam da nga koo jëloon rek def ko nii ba mënul gis li nit ñi doon gis bay wax ak moom. Moo tax bi ñu ko tëjee primature googu mu nekk fa, bu génnee naan ñu état, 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 di ñuy wax affaire état, ma ne dama ko daan seetaan yaa ma ne pros comprendre sax lu xew, comprendre lu xew. Mais ba gars yi xamee ne du kii mu tànn dafa yàgg. Mais moom li mu xam rek mooy yow yaay ki ñàkk ku gën a ñàkk charisme, gën a ñàkk xam-xam si parti bi mu tànn la, xam ne yow munoo réussir ab wor. Réussir ab wor, xam nga mooy lan? Mooy mu wor ko ba pare sénégalais yëpp ba Ousmane Sonko. Loolu moom amul xam-xam boobu, ndax sénégalais yi bonuñu, dañoo gisutoon lu baax. Beneen bi mooy li ñuy def du xaalis moo koy def, gëm-gëm la. Te Ousmane wanut mukk te du mas a won mukk sénégalais yi lu dul gëm-gëm biñ déparé day yokk waaye du wàññeeku. Xam nga Macky bi ko fi Wade, bi ko sénégalais yi di topp jamono 2012, parce que Wade da ko doon jaay doole Assemblée nationale, sénégalais yi topp ko si witi bi muy victimisé wu noonu, sénégalais yi topp ko. Sénégalais yi toppuñ ko si discours, toppuñ ko si xam-xam, dañ ko yërëm dem topp ko ba mu jot réew mi, di def ay pexe na pour toog fi. Mais gis nga le président Ousmane Sonko dañ koo dàq impôt domaine, mu génn wax lu tax ñu dàq ko, wax ne def naa 12 ans xaw ma 15 ans impôt domaine, musuma lekk dërëmu Sénégal. Ñu di ko topp ay at, fu ne ñu di ko fa topp, gisuñ benn dërëm boo xam ne jël na ko. Mu ne Sénégal nag dana fexe ba Sénégal soppeeku. Tey li ma fi lim yëpp def na ko, réussir na ko. Mu Sénégalais yi nga xam ne dañoo ñëwoon topp ko, nga xam ne même bu dee yërmande bañ ko dàqoon la wala li ñu ko doon teg ci dossier Adji Sarr, fexe na ba dugal si ñoom seen nopp yi ak seen bopp yi discours boo xam ne lu muy jëf la ñu di ko gis, mu di ko woote chaque jour: kaay leen li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Waaw, dafa am yu fi jaar, ñu mu falu, ñëpp di xëccoo poste, Yàlla di ko seggal. Tey bu Yàlla nañ ñëwaat 2029 ñu teg ko fi, incha Allah, dootoo leen gis kuy xëccoo ay poste dinaan non man poste laa soxla ni, parce que affaire bi leer na nañ. Ousmane xam na fu muy teg tànkam, lu bari leer na si moom. Nii rek la mënoon demee nag, nii kese mënutoon demee neneen nu nii mu demee. Li doon bon rek mooy ñun ñu give up, maanaam ñu amoon ay tànk ginnaaw, nekkaat si nekkoon si leneen. Tey voilà kenn ki ñuy gedd fii comme li fi doon am. Mais nooy nekkee ab patriote Di def don de soi ne yow yaa ngi mer, yaa ngi gedd parce que diw daf ma mere, xaw ma diw du wax ak man, su ma ko kii bu ma ko wooyee, kii bu ma ko lii. Moo tax ma ne leen lii tax nga réussir mission boobu mooy baatu Sonko rek laay topp. Affaire bi Sonko kese la. Bu leen am numéro 2, bu leen am numéro 3. Benn leader moo am Sénégal, Ousmane la tudd, sant Sonko. Moo woo ñëpp convaincre leen si doxalinam, si jubam, si bëgg Sénégal. Man topp ma kenn, waaye nag si biir loolu day am accompagnement, ñoo xam ne ñoo koy accompagner. Ku nekk nag mun nga ànd ak moom bu jotee. Kenn ku ne expérience bi nga am ak yéene bi nga am pour liggéey Sénégal ak koo manti doon, mun nga ñëw nga jàpp si liggéey bi mu tabax Sénégal. Loolu moo fi nekk. Bu kenn daw seen yaram, muy élection maire yi ñuy jëm ak lu mu mënti doon, kenn ki la muy Ousmane Sonko. Na Sénégalais bu nekk nag, patriote bu nekk, fexe la bokk ci histoire, marqué la ci histoire Pastef bi. Si jiitu mooy liggéey bii ñu woote tey di carte électeur yi. Jëlal sa téléphone, dugal si dëkk yi, ànd ak lien bi. Même bu dee physical carte bi amoo ko, nga yor lien bi si sa téléphone. Képp ku bëgg a jënd carte, nga dugal ko si lien bi, mu jël numéro am, dugal ko, installé ko ba mu am carte, mu dem placifier carte bi, am carte. Moom mun na am carte physique, parce que loolu mooy bépp patriote, loolu mooy sa war a loolu fu mu doon mun nga ko garde. Ñun démb dem nañ canal fii New York, mais fu ñu dem dañuy yor suñu téléphone. Ñi bëgg am carte di physical carte bi, ñu ne leen xaar leen, dana ñëw. Ñi bëgg digital pour ñu dem ñu carte digitale bi, ñu dugg si lien bi, jëndal la, nga jot sa email, dem placifier ko, am carte ba noonu. Xam nga lan mooy bénéfice su digital bi? Mooy lépp lu Pastef xewle, yow da ngay am directement information, da nga koy jot sa téléphone. Bu dee lu ñuy cotiser la, bu dee programme la, lépp. Mais bu dee carte physique bi, loolu doo ko am, doo mun nga ko bañ a am. Loolu laa njort. Kon jàpp leen ni kenn ku nekk si yéen, yow fu mu toll ni jarul ngay xaar coordinateur, jarul ngay xaar benn leader, jarul ngay xaar le président Ousmane Sonko. Jëlal sa téléphone nga def si lien bi. 2 millions ñu dévier ñëpp ba pare accompagner ñooñu ñu am carte électeur. Bu leen ko fàtte, sama gars yi, liggéey bi lii kese la, amul leneen. Yàlla xam na ko. Waaw, di leen si woo, di leen si ñaax, di leen wax ne leader bi kenn du ko sàmm ku dul ñun, kenn du ko aar ku dul ñun. Li ñuy woo duñ si dem. Ousmane dugg na si état baat biñ ko doon wax ay homme d'état, ay amul expérience politique. Ousmane moo yoroon gouvernement bi, jiite ko, di wax ak di am connexion ak relation nationale ak internationale. Kooku xam na lépp fu mu toll nii. Boo bu ñu demee ba jox ko nag, incha Allah ñu continuer accompagner ko, nekk sori ko, nekk si leneen, continuer. Gis ngeen ni ñu sampee nii, lii mooy soppi Sénégal doon benn. Lu ñu gisut, lu ñu gis lu jaaru yoon, ñu taxaw ne lii du yoon. Xool leen li am tey, li am tey si réew mi, maanaam la xewoon depuis 1960, maanaam mun naa ne li xew tey sax moo gën a yées. Politique politicien, ñu jox lam réew, réew moo xam ne inondation yaa ngi ñëw, ñu jox lam réew, réew moo xamante ne agresseur yaa ngi fa, sàcc yaa ngi fa, ñu jox lam réew, ñu négocier woon contrat yi réew mi ba nga xam ne alal bi mën na dugg si réew mi, réew mi gis seen bopp. Nit ñi amoon benn leader boo xam ne même bu dee réew mi doxul sax, leader boobu ñu xam ne mu ngi ci jàmm rek, réew mi ànd ak jàmm dal, nit ñi nekk ci jàmm. Yow nga jël xëy ko écarté ko, dindi ko ba pare jëliwaat ñoo xam ne ñu ngi leen doon topp ci ay milliards, fas yéene àndaat ak ñoom ñuy lekk askan bi. Waaye léegi bu nekkee ña nekk àndoon ak Wàdd ñu sàcc alalu réew mi, ñooñu lañ lekkoon leew na, dem nañoo ak moom. Ñi àndoon ak Macky ñëw, lañ jël si réew mi, ñu dem nañoo ak moom, loolu lew na. Léegi ñi àndoon ak président Ousmane Sonko doon xeex, ñu jël la yow, tànn la, def si yow, daj si yow lu nekk, ay bakkan rot si, parents yooyu toog di xaar seen doom yooyu leeral. Man am na si ñaari parents yoo xam ne maag sama ay xarit ñoo leen yónnee dépense chaque weer. Kenn ki daf ñu woo, man daf ma woo ne ma: "Cheikh Anne, xaalis bii ngeen may yónnee soxlaatuma ko, damaa bëgg a xam sama doom ku ko rey." Ñooñu ñëpp yow nga taxaw dévier leen ne carrément lu ñaaw laa bëgg te su lu ñaaw laa jëm mooy delloo fi ak monel contrat yi ngeen négocié woon yëpp na niil. Mais loolu ku koy xalaat si ñun sax da ngay give up, da ngay découragé. Mais dama leen ñoom saay-saay yooyu liñ doon def si réew mi, dañuy bëgg toog di loolu di continuer. Le président Ousmane Sonko ñëw ne dama leen fiy jëlee parce que alalu réew mi ngeen doon sàcc, pétrole bi ngeen doon jaay, avion yi ngeen doon bagante si ndoddu askan bi, engrais jiwu baykat bi ngeen bi ñu waroon jox baykat yi ngeen di ko lekk. Mais yéen Sénégal mën ngeen a comprendre ñu ne leen fépp fu ngeen gis rang-rang, maanaam tali bu xonq si biir Sénégal, Ñu ne la lii état bu Sénégal, moo xam bu Macky, moo xam bu Wade, budget ba goudron la woon, maanaam tali bu ñuul la woon, mais gars yi ñoo lekk goudron bi. Ñooñu noonu, alal boobu noonu, ñoo ñëpp ñu na leen topp, mais ñoo ñëpp ku si nekk fu mu toll nii raw nga. Bu dee sa ña sa Wade ñañ doon topp ay milliards, Sénégal ñàkk na. Waa Macky yi ñañ doon topp ay milliards, Sénégal, ñu ne la Sénégal ñàkk na. Ñun ñëwaat si saa njaga ñaaw moom, gis ngeen ko fond politique yi, mu bëggaat gars yi sàccaat xal alalu askan bi. Buñ ñëwaatee ñu ne voilà, léegi dootuñu wax waa Macky de, waa ñi sàcc si nguuru waa njaga ñaaw la ñuy wax. Ndax Sénégal loolu nar a continuer? Man sénégalais bi, en tant que sénégalais, damay continuer di ko xeex bañ jël si sama bakkan bi. Te sénégalais bu nekk taxawaay boobu la war a am. Loolu nag lenn moo ñu ko mën a may. Xeex bu nekk am na leader. Leader bi mu ngi tudd Ousmane Sonko. Nekk si ginnaawam, ñu dundam jaral ñu suñu bakkan, mais mu jot Sénégal mu jaral ñu suñu bakkan, taxawaay defar Sénégal mu jaral ñu suñu bakkan. Lépp lu mu woote, kenn ku nekk doon si jàmbaar, wane si sa bopp, bokk si histoire bi nga xam mooy histoire Pastef ëllëg incha Allah. Te Pastef mooy soppi Sénégal, Ousmane Sonko mooy soppi Sénégal. C'est bon sax mu nekk ñaari mandat, mais Ousmane Sonko lay doon bu neex Yàlla. Gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax, ne leen fii la ñu saa njaga ñaaw yóbbu. Waaye nag détermination Ousmane Sonko, bu nekkoon yeneen réew yi si Afrique, gars yi dañ koy rey. Li tax ñu di ko rey mooy li mu laal. Lan moo tax Sénégal mënu ko? Mooy peuple bu Sénégal, taxawaay bu ñu am si ginnaaw Ousmane Sonko la, mooy détermination bu wow koŋ te amul give up, amul découragé. Ku leen di wax wax yu, ku leen di jéem a wax waxi ay affaire, yeneen affaire sax, xoolal, bu leen ko déglu. Xam ne yàqkat lañ te bëgguñu réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.